Parce que bi ñu joxoon ni dañ ko leeral mooy li Yàlla wax ni moo tàllal suuf si.
Waaw kay.
Li Yàlla moo ni moo tàllal suuf si. Boo gisee ñu bari ñu ngi weddi sax diine. Fa la ñuy sukkandiku di weddi diine islam, ndax Yàlla dafa ne ma tàllal suuf si mu nekk lu tàlli te.
Wal arda maddatnaha.
Wal arda madatnaha wa alxayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin. Te ñii ni àdduna dafa bul la. Loolu nag moo indi polémique bi. Noonu lan nga koy leeralee jàmm ñi?
Ndeysaan, macha Allah, wax nga dëgg. Laaj bi ñu bare dañ koy laaj. Ndeysaan, Yàlla juumul, Alxuraan juumul. Alxuraan li mu wax muy dëgg te suuf si bul la.
Léegi noonu nan léegi nag nan la mën a leere ci bopp kii déglu, ndax Yàlla moo ni wal arda madatnaaha.
Wal
Madatnaaha mooy lu tàlli. Wa alxayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin. Sadaqa Allahu alazim.
Newul wal kawnu maddatnaaha.
Déedéet.
Wal arda wax.
D'accord.
Dégg.
Kon maa ngi lay dégg. Est-ce que
Da ngaa déplier.
D'accord.
Wal arda maddatnaaha mooy ñu déplier. Firiwul mu tàlli, mais déplier. Xamul tax? Ndax suuf si ci dépliation la sosoo. Xam nga li ñuy wax la Pangée. D'ailleurs gis naa ñu ciy wax la Pangée d'Alfred Wegener, naan ci toofaanu Noox la suuf si commencé woon séparé wu, Amérique ak Afrique, ku ne jaar fee. Déedéet, na ndox mi la. Non, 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 loolu Noox yàggul. Noox 10 000 ans la, 9000 ans, 9 10 8000 ans la. Noox ak léegi 8000 ans la. Alors que la Pangée mi ngi existé il y a 315, 310 millions d'années.
Si yàgg na.
À 180 millions d'années bi mu séparation bi amee ak léegi daté na 180 millions d'années. Boobu ki waxi aadama kenn waxugu ko, kenn xamul lan mooy aadama. Boobu suuf si mi ngi fi leneen di ci dund. Mais nan la démarré? Suuf si Màkka la démarré.
Makkatal Mukarram.
Màkkatul fi nga boo gisee mu nekk umul xira. Du parce que rek fa la Kaaba gi nekk, fa la jullit yi jublu.
Kon umul xuraa bi.
Umul xuraa boobu mu nekk. Firiwul ni parce que mooy jubluwaay jullit yi. Loolu taxul de. Déedéet, nekkul ni parce que sunu ñun ñëpp fa lañ bëgg, ñun ñëpp suñu xol fa la jublu. Déedéet. Li tax ñu ne umul xuraa, parce que foofu la àddina bi déparé.
Kon Yàlla bi muy sos àdduna, foofu la suuf si déparé.
Moo fa déparé, fa ànd fa génne fa, génne fa la génne dans les océans, ànd ak kaaba ak urus ga. Kaaba or ga fi nekkoon avant Adama.
D'accord.
Loolu bis bu ñëwee ci Adama dañ ko gën a détaillé.
Leeral.
Suuf si dafa mel ni benn boule de l'eau. Xam nga doon naa la fa keroog ne dafa doon nekk planète boule de neige. Loolu noonu la ko scientifique yi tuddee. Planète boule de neige, maanaam àdduna bi yëpp day nekk ndox, ndox mi yëpp gelé. Nga xam ne suuf amul fenn. Suuf si noonu la commencé di génn, di toggoo ci biir suuf. Di remonté wu île yi, noonu la créé wu île. Île yi ngay gis. Xam nga da ngay gis si digg géej gi benn île. Île bi nu mu fa ñëwee dafa, mais boo ñëwee ci kaw île bi, da ngay gis ci île bi mel lu tàlli.
Mel lu tàlli, waaw.
Mais luy def nii la di génn par ndànk, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko ba nekk.
Ba nekk foofa.
Moo tax Yàlla ni wa izal ardu muddat. Wal arda maddatnaha.
Wal arda madatnaha.
Waaw.
Est-ce que
Wal arda maddatnaha. Ñu lemmar ci ko, ñu boqee ko. Mi ngi mel ni may jël toujours exemple ci nu ci exemple cin luy bax. Cin buy bax nii. Laax bi di bax tëf tëf. Booy seetlu da ngay gis day def ay cercle yu di yaatu, di yaatu. Imagine toi que ni nag lépp ndox la. Nga gis nag muy bax noonu di génn, loolu nag di def nii, di lalu nii ci kaw ndox mi. Di dem dem. Donc dañ ko tàllal. Firiwul tàlli ñareet mel ni plate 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 ak tàllal bokkul. Di nga tàllal mbir te plate.
Wax nga dëgg.
Suuf si dafa tàlli, dañ koo tàllal, dañ ko déplier. Lemmar ci basang gi, tàllalal suuf si.
Dëgg la.
Mu tàllal ko ci kaw bulle bi, mu tàllal ko ci kaw kawnu bi, mu tàllal ko ci kaw planète bi. Walarda.
Wal arda madatnaha.
Madatnaha. Donc noonu la Yàlla déplier suuf si. Ñuy génne noonu nag ci la indiwaale montagne yi, ñu samp fixé ko. Après mu ci la soog a defaree li nga xamante ni si mooy couple de espèces yi ci def yëpp, ay góor ak jigéen, ci gàncax gi, ci nit ñi, ci rab yi. Création bi soog a ñëw, mu commencé di évoluer, parce que boobu suuf amul. Donc suuf si Màkka la déparé. Moo tax gis nga Màkka mooy centre du monde, mooy digg àddina bi.
Mooy digg bi.
Màkka ak le pôle nord, Màkka ak le pôle sud, boo ko diviser mu jox la le chiffre d'or, le nombre d'or. Màkka Ba le pôle sud, je crois bien que 12 000 kilomètres la. Màkka ba le pôle nord, su ma juumul, 7000 kilomètres et quelque la. Boo jëlee 12 000 yooyu divisé ko par 7000 yi, daf lay jox 1,618, ce qui veut dire que c'est l'épicentre. C'est le centre de la planète, c'est le centre de la terre. Moo tax mu nekk umul xuraa. Foofu la Yàlla boccee suuf si, génne ko, déplier ko ci kaw océan yi.
Tàllal ko nag.
Tàllal ko, muy yawee ko ci kaw bulle bi. Moo tax ma ne néewul. Wal kawnu maddatnaaha. Waaye wal arda maddatnaaha. Waaye wal kawnu nag après dina ko lemar ci.
Ah, kawnu bi ci moom.
Waaw. Wa isal ardu muddat. Gis nga baat boobu la ñëw. Xam nga kon dafay mel ni suuf si taaliwul. Li tax mu waxaat la loolu, wa isal ardu bii mu wax, pourtant pour mu utiliser baat bi.
Parce que dafa ni wal arda madadnaaha.
Waaw.
Ba fay mu ni
wa isal ardu muddat. Wal loolu ñëwagul. Ñëwagul. Nga egg gu si. Wa iza shamsu kuwirat.
Wa mais loolu kon loolu après la.
Waaw, après la. Wa isal bii maanaam dafay casser bloc bi, globe terrestre bi. Bu ñu demee ba àdduna tukki, Yàlla da koy xar, ubbi ko, vider noyau bi. Mi ngi mel ni nen bi nga toj ko, tijji ko, génnee liquide bi jaune bi. Wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Wallahi.
Wa alqat ma fiha wa taqalat, mu goqi goqi. Parce que dafa benn boule la bu am noyau ci biir, am benn liquide bu ci nekk, am benn jaune d'œuf bu ci nekk. Comme jaune d'œuf, xam nga nen jaune bi dafa nekk ci biir nen jaune bi, am na benn ndox.
Ndox mu ko wër.
Noonu la mel fii nag. Magma bi mooy ndox boobu. Jaune d'œuf mooy boule de fer nickel boobu. Yàlla mu ne danaa xar suuf si, goqi yooyu, génne ko, teg ko na le.
Génne nag ki pënd bu weex boobu.
Pënd bu weex bi ma génne ko. Wa isal ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Allahu akbar.
Donc noonu lay def après planète bi.
Jalla wa ala.
Yëlëb suuf si mu weex tàll, set wicc. Yàlla teg ko fa mu fa war a teg, mu nekk fa, continuer di sàbbal Yàlla. La terre elle-même ab jaam la. Bu lépp jeexee, moom it mission dafay jeex, bu Yàlla teg ko ci barab bu neex mu nekk fa, parce que ñun dañuy yóbbu si ardu Zimzim.
Foofu sax laa jëm si woon, ardu zimzim boobu sax nag fa laa jëm, parce que am na ku ma woo barki démb di ma wax ni ma ardu zimzim, ardu zimzim. La bëgg a xam lan mooy ardu zimzim.
Xam nga Yàlla dafa wax ni yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawaati. Ban suuf la koy changé?
Kon mooy zimzim.
Mooy zimzim. Xam nga univers bi Yàlla daf ko war a détruire, wax naa ko. Univers bi ñu nekk, waxuma la suuf si kese, jant bi, mais biddéew bi yeeg jant yeeg tout, Yàlla daf koy détruire ba mu nekk néant absolu. Loolu bis bu ñu dekkee lay am. Bis bu ñu dekkee ba taxaw.
Ci la loolu di am.
Ñun ñëpp dañuy déverser ci beneen planète bi ñuy wax ardu zimzim. Yawma tubaddalul ardu xayril ardi. Ñu ne ko ak Yàlla ca la mu di déedéet, ak wa samawaati, même asamaan yi dama ko fiy éliminer, teg yóbbu leen ci beneen espace. Wa barazo lillahi wahidil qahar.
Allahu akbar.
Mu boobaa ngay gis nag ñëpp ñu taxaw ci planète boobu. Nga gis Yàlla commencé nag le big rip, commencé décomposer l'univers. Atomes yi, molécules yi cassé, toj tel, mu nekk ay gaz, nekk ay atomes, mu toj atomes yi, mu libéré protons yi ak électrons yi, mu toj protons yi, mu libéré quark yi, mu toj quark yi, mu génnee des cordelette boobu moo nga xam ne mooy ruuxu matière bi. Muy benn leer bu tukkee ci Yàlla boo xam ne moo tax la matière existe. Moo tax Yàlla fu présence am nekkul, loola du nekk. Gis nga leer googu lu ñuy wax loolu scientifique wax une petite cordelette vibratoire. Nga xam ne moo nekk ci noyau quark yi. Moom moo tax la matière existe, mooy l'âme de la matière, mooy ruuxu matière bi.
Allahu akbar.
Yàlla, présence su Yàlla la. Moo tax ma ne Yàlla mi ngi présenté wu dans l'infiniment petit, manifesté wu dans l'infiniment grand. Damay wax nee na ma ne ko gis nga Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu. Su ma ko kojoon ci mbedd bi ni ko eh Maodo kaay ma jàngal la, ma ne ko day ñëw taxaw toog déglu ma.
Maa la ko wax.
Ma ne ko may wax sama waxi dof, mu déglu ma sérieusement et attentivement. Ma ne ko Maodo noonu la mel. Man bu dof mi nga xam ne xaw ma dara, su ma ne ko woon Seydi Hadji Malick kaay fii ma jàngal la, ma ne ko day dikk toog déglu ma sérieusement rek, waxuma déglu waa waxal sa waxi dof yi ma déglu, xam nga façon boobu. Ah man ngay jàngal, waa waxal yow laay déglu. Déedéet, ma ne ko def noonu de.
Da lay déglu.
Daf may déglu très sérieusement, gëm ñi am naa lu ma ko mën a jàngal, da koy gëm, loolu lay gëm.
Xam nga li dëggal loolu. Dañu wax ni Cheikh Hadj Malick bi muy doog a ñëw Tivaouane, dafa am benn addu kalpe bu dugg, agresseur.
Waaw.
Fekk boobu Cheikh Hadj Malick mi ngi ci daaw nelaw guddi. Ndax yaa rubba laylin bittu saamira anqadin mutajaawiban mutasaajilatil xamaami. Nee na man dama daan ngombalaanu ak signeel yi. Signeel yi laay ngombalaanu, ñoo may wétali.
Wallaay.
Bis nag am benn addu kalpe sàcc boo xam ne dafa dugg si ci kër gi, dajale bagage kër gi, bëgg a génn te ponkal la. Cheikh Hadj Malick ni ko kooku. Mu ne ko dab xam. Dab xam ne kon de dinaa la xam ndax dinaa la dab. Ndax xam-xam moom ma indi Tiwaawan pour dëgg rek li nga wax.
Wallaay ndeysaan.
Nag kon dinaa la dab ndax xam-xam moom ma indi Waaw, ndax bëgg naa xam.
Ndax bëgg naa xam. Gis nga ko, mi ngi
Moo tax moom boo ko ne kaay ma jàngal la, foofu mu ñëw déglu la.
Loolu nag mbaax, loolu nitu Yàlla. Xam man njaga looloo may yéem, man mbaax moo ma yéem. Su ma la gisoon ngay dugg ci asamaan si ñëw, du ma yéem, parce que damay xam ne Yàlla la rek. Su ma la gisoon ngay jàngale loo xam ni xam fa malaaka yi nekk ci asamaan si, du ma yéem, parce que Yàlla la ko xamal. Xamoo ko, Yàlla la ko xamal. Leneen ak leneen lu mu ma doon, waaye baax moom damay jàpp ne yow tu es pour quelque chose, maanaam sa njàmbaaru bopp la. Sa njàmbaaru bopp la. Am na daal effort boo ci def en tout cas. Donc ne am na lu ñu la ci yenkewal. Ñu baax ñi ngay gis ñu baax ba jaaxal la. Am na lu ñu leen ci may, mais am na ci loo xam ne seen pas-pasu bopp moo tax ñu dem ba egg foofu ci jikko. Ñu dem ba fekk egg foofu ci jikko mooy ñu gedd lépp. Ba ni Seydi Hadji Malick def àla himmati fajal ilahi li an sirtu hurran xaalisan.
aliyatan wallahi xaalisan Kulla Ndeysaan.
Man yooyu mu tegle moo ma neex. Xam nga pour yëg na ni li fekk yaa ngi am leneen looy bëgg, jaamu loola nga. Dégg nga wax ji?
Ah kay.
Moo tax mu ne Yàlla dindil ma yooyu, dàqal ma yii nit ñi bëgg yëpp ma koy bëgg, dàqal ma ko, samay doom ak samay soxna ak samay tool ak samay nag ak samay bëy, dindil ma bëgg gu ma ci am. Bu fekkee ne am naa ko ci, dindil ma ko moom set wecc, ndax ma mucc. Muy benn bi mucc mooy nga mucc ci jaamu leneen lu dul Yàlla, nga mucc ci bokkaale ak Yàlla, nga mucc ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Mu ne ndax mu mucc di as gor, nekk gor. Léegi nag comme mucc naa ci yooyu yëpp, nekkatuma jaamu kan, léegi gore naa. Waaye yebu ci, mu ne bu sell la, bu sell, gor su sell nag boole ko ci. Gis nga ñett yi mu tegle li am surtout xurran xaalisan li kulli wijhati.
Wallaahi.
Ci lépp lu mën a doon.
Wallaahi.
Bon, loolu nag bu ko nit góorgóorloo, mbaax dafay daal di nekk ci moom. Parce que moom amatul lu muy xëccoo, amul lu muy yëkkati ci boppam, amul lu muy wane ci boppam, amul lu muy bëgg a teg ci boppam. Yàlla suturaale na ma loolu, moom amul lenn lu may bëgg a yëkkati sama bopp, alxam.
Ñu bari ñu ngi naan gàmmu bidaa la, bëgg a yàq gàmmu, bëgg a wàcc xaq, bëgg a wàññi xaqiqatu muhammadiya.
Wallaahi.
Te sunu mag ñu baax ñi, xoolal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Wallaahi ndeysaan.
Boo fële ca Touba, nekk Bawal di leeral li muy leeral. Cheikh El Hadj Malick nekk fii boo fii ci Kajoor, leeral li mu leeral. Ah, maam Ablaye Niass boo fële ca Saalum. Mag ñu baax ñooñu, li ñu daw song ko, yow miy juddu tey ni bidaa la.
Wallaahi. Te xamoo dara, demoo fenn, amoo jikko.
Waaw, xam nga loolu mat na, loolu waral ñu indi leeral ko. Waaye yaa ngi woon ci ñeenti façon suuf yi nga xam ni moom la ñu mooñee yonent Yàlla Aadama. Bi ñu ko mooñee ba noppi, ba bind ko ba teg ko, ba seytaan di ko romb nan lii lu mu doon, mu di ko jaaxal, mu di ko jaaxal, ba ruu gi dugg ci jëmm ji. Foofu nga toll woon ba mu war nag dugg àjjana, parce que léegi Yàlla ne sujjóotal leen ko, sujjóotal leen Aadama, malaaka yëpp sujjóotal ko, moom Iblis mu bañ.
Macha Allah. Xam nga Yàlla loolu la wax: laqad xalaqna al insaana min salsaalin min amalin masnuun. Min amalin masnuun. Al masnuun mooy ban bu nëb. Wal muntiin. Moo tax Yàlla ban bu nëb la defaree Aadama. Mu am ay bactéries, am ay microbe. Moo tax nit ay microbe la ak ay bactéries. Parce que ban bi ay microbe ak ay bactéries ñoo ko composé. Ay germe la. Germe yooyu la Yàlla tabaxee jëmm ji. Moo tax nit di am xet.
Moo tax nit di am xet.
Moo tax nit di am xet parce que ban bu nëpp lañ ko defaree. Al masnuun huwal muntin. Moo ko jël tabax ko, jox ko forme bi mu ko for. Parce que dafa seet dañuy damaa jël ruux bi gën a sell, muy li tukkee ci ruuxu Seydina Muhammad, jóge ci man Yàlla. Mu ne waaye dama koy jox jëmm ji gën a suufee, muy ban bu nëb. Loolu mooy wala xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Gis nga loolu firiwul mooy nekku ni am na nit ñu yëkkati ko ba si yàgg ñu mujj wàcc ba suufee, déedéet. Ñëpp la, insaan yëpp la Yàlla wax. Insaan yëpp, ñëpp, ñun ñëpp loolu daf ñoo dal. Mooy dañ laa bind nga nekk malaaka, am ruux. Sama sa ruux gën a foor ruuxu malaaka. Yow nit, Yàlla ni loolu dama lay utal jëmm ju waaye di def ko ci biir ruux kooku.
Summa radadnaahu asfala saafiliin.
summa radadnaahu asfala
Nga dem ba gën a suufe suufe.
Mooy jële suufee banque ban bi mooy déchet, mooy dernière des déchets. Mbalit ma nga seggaat la ca gën, mbalitu mbalit ma nga génnee ko muy ban, mu dugal ci ruux bi gën a sell. Moo tax Yàlla bu amee alal, bu ko doon denc, du ko denc ci ay coffre, ci poubelle mbalit la koy teg. Nit ñi ko romb, kenn du ko foog.
Wax nga dëgg de.
Moom du ko denc ay coffre. Yow bu amee alal da ngay dem ubbi sa waxandi, ubbi sa armoire, dugal tëj. Yàlla moom day dem ba ca mbalit ma rek mu lëmas ko fenn rek sànni.
Fa la koy fa bàyyi ko fa.
Doo ko koy romb rek.
Doo ko foog.
Kenn du ko foog.
Wallaahi.
Moo tax mu jël ruux bu sell boobu utal ko jëmm ban bu nëb bii. Moo tax mu ne Aadama nag maa la bind, inna xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaa'ikati usjudu fa sujudu ilaa aadama lam yakun mina saajidin ilaa iblisa. Sujjóot leen, ñu ñoom ñëpp ñu sujjóot, mu lànk Iblis. Yàlla laaj ko ni ko moom Iblis, ni ko yow waay waay Iblis, Maa manaaka ala tasjuda iz amartuka? Ana lan moo dox sa diggante nga sujjóot yow Iblis bi ma la ko sante? Mu ni ko xaala, mu ni ko ana xayrun minhum, ndax xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Ndax man yaa ngi ma bind ci maa ko gën man Iblis, ndax man yaa ngi ma bind ci safara, moom nga bind ko ci ndox. Yàlla ni ko fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj. Fahbit, wàccal, minha, ci biir bërëb escalier bi nga toogoon. Xam nga dafa am ñaari faxruj, ñaari fahbit. Génnal, wàccal bokkul. Wàccal gu njëkk gi mooy wàccal ci trône bi, grade bi nga amoon dindi nañ ko, dégradé nañ la. Faxruj bi mooy génnal ci rang yi, bokkutoo ci. Léegi nag fahbit boobu mu wax ci bi ñu nekkee aljanna di génn aljanna, mooy génn leen aljanna boobu bokkul. Ñaari génn leen yooyu mu lay wax bokkul. Yàlla ne ko kon nag génnal fii, kenn du fi màgg màggalu, kenn du fi rëy rëy. Ci la Iblis wanee ginnaaw. Yàlla ni Aadama tuggal aljana yaag sa soxna. Xam nga maa ngi lay wax keroog ni la bi Jibril di defar bi ñu ruuxee roofee ruux gi ci Aadama, ruux gi wàcc Mu xippi, nopp ya fattar ñu ko, bakkan ba tisli, gémmiñ ga sant Yàlla.
ci bëti mu xippi. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci lañ jotoon a yem. Malaaka yëpp sar xolle. Waaw, lii moom gii sant gu rëy te matale, ñun musuñu koo dégg. Yàllaa ko jàngal Aadama. Moo tax Yàlla ne man Yàlla maa xamal Aadama
al asmaa kulla wa allama aadama asmaa kulla.
Lépp lu mën a doon mbir yi moo ko xamal xeetu sant Yàlla boobu. Aadama fa jàngiwul fenn, demagul fenn. Yàlla def na ci biir ruuxam xam-xam yépp. Moo tax ci biir ruuxu doomu aadama xam-xam yépp ma nga fa, yépp yaa ci mënut a jot, mais information bi ma nga fa. Aadama ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ah, kii de noppal nañu ci liñ daan sant Yàlla ci façon bu nekk. Sant Yàlla ci lii, sant ko ci gerte ga, sant ko ci diwlin ja, sant ko ci sama fas wi ma may, sant ko sama doom yi ma may, sant ko ci mu ne déedéet, mboolem cant yépp ñeel na Yàlla. Mu mat sëkk, wax ji jeex, nga noppalu.
Wallaay.
Ci la malaaka yi xamee loolu nag, commencé di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sàbbak Yàlla, di sàbbal Yàlla ci sant, ci ay action ak ay mouvement.
Te sax yow da nga wax bii passé ni façon santin bii malaaka yi mosuñu ko xam.
Xamuñu ko woon.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin.
Xamuñu ko woon.
Ci aadama lañ ko njëkk a dégg.
Ci aadama lañ ko Xamuñu woon turu Yàlla yi, xamuñu woon sant Yàlla yi naka la.
xamuñu fu mu jógee.
Yàlla dafa leen a bind, xamal leen tuuti ci boppam, ñu xam ne Yàllaa ngi fi rek.
Ndeysaan.
Ñu koy woowee huwa. Waa ji am na waaju ne fii de, waa ji. Xam nga bu amoon genn gan gu ñëw te kenn xamu Moom la de, mi ngi ne mooma waajaa mooy waa ji fi, waa ji jenn waay daal moo fi ñun cëpp rek ñëw génne xaalis maye fii, jël yëkkati.
nan mooma mooma.
Gars yi naan waa ji daal moom saa waay kenn xamul waa ji nu mu tudd. Kenn xamul waa ji fu mu dëkk, mais xam ne waa ji daal moo fiy def teraanga yi.
Ndeysaan.
Noonu lañ xam. Xam nañu waajee ñu may alal, waa ji moo ñu tabaxal suñu kër yi, waa ji moo ñu jëndal ay oto, waa ji moo ñuy dimbali ci lu bare bare. Gars yi nag waa ji moom fu mu jógee, waa ji moom, waa ji rek lañ koy woowee, huwa rek lañ doon wax bopp, huwa huwa huwa. Yàlla dikk ne leen waxal leen, xamal leen ni leen xul, wax leen ni leen Huwa moomu ñuy wax allahu la tudd de.
huwa Allah. Waaw waaw.
Gars yi ne ah, léegi waa ji présenté na boppam. Waaye ba léegi tamit waa ji xam na ni tur wi ne ci moom ëpp na seeni nopp doom ci waxin. Attanuñ ko. Mu ne naa leen jox benn tur rek boo xam ne dañ ko am, mooy man maay ki gën a kawe. Xam nga loo gis dafa am nom scientifique, tubaab nom scientifique la koy tuddee. Yow sa tur du Njaga Sàmb. Neneen nga tudd. Boo demee ca raw xaal ya, avant ñu lay tudd, da ngay juddoo nekk liir, ñoom am na benn tur bu ñu la jox. Am na benn tur bu la malaayka Bu bokkut ak njaga bi.
bu bokkut ak njaga bi.
Ñoom xamaguñ tur bi ñu lay tuddee, xamaguñ ko ñoom. Mais am na benn tur boo xam ne turu code la, chiffre la. Tur boobu ay chiffre la. Mi ngi mel ni tubaab bi ni la galaxie bi ñuy wax Andromède. Ñoom ñoo ko tuddee Andromède, mais nom scientifique mooy M31, noonu la tudd. M31.